المسلمين أبدا ورحمة.
Maanaam doomu aadama nag daa am lu ko jafe lool. Doomu aadama li ko jafe lool mooy maanaam ànd ak nawleem ba noppi suufu leen, ànd ak say nawle ba noppi maanaam man leen a gën a wàcc, gën leen a suufe, di nuru seenub dong. Loolu daa mel ne rek seytaane daf ci bëree bëree ba jafel ko doomu aadama, te fekk loolu lu am solo la. Ndax loolu mu wax léegi ci naaju, comme tiimuma ko fii, dama koy bañ a wax te doo ko gis ci image bi li ngay xool, waaye wax na fa wax ju yaatu bim ne wa aysuma saaxabta xawman fi safar fakun muinuhum ala kulli watar. Soo fi àndanteeg ay nit ci tukki, donte ko say nawle leen sax, ne na nga leen di dimbali ci seen aajo yépp rek. Wax dimhum wara rawailahum wa xaadinan amtiatuhum baadahum. Dem na ba ne seeni warwaay sax na nga koy bàyyi xel, seeni bagage na nga koy bàyyi xel, nga xam ne da ngay mel ne rek seeni dong nga boo xam ne yaay bàyyi xel seeni bagage ngir mu ñoŋ, luñ lu kenn aajowoo rek nga jóg toppatool ko ko. Wanzur jamiahum bima stataata ne wala hum atadir isa xafalta. Loolu nag boo ko àndanteeg say nawle day nuru ne dangaa doon ku mel ne seenu mbindaan wala seenu dong, fekk déedéet, loolu dara. Maanaam loolu ci nga leen di gën a yëkkati ko, ci nga leen di tiime ci sa borom subhaanahu wa taala. Ndax fi mu ne ña toog nga leen defal loolu rek sang nga leen ci nii. Waaw, ndax sayyidul xaw mi kenn ku ne xam ne wax boobu siiw na, sangum nit ñi, ki gën ci nit ñi mooy ki leen di liggéeyal, sayyidul xawm xaadimuhum. Waaye ñu bari rek seytaane daf leen di man ba loolu dañ koy sax rëyee def. Maanaam ànd ak koo xam ne sa morom la nii rek nga defal ko benn yitte rek buy nuru ne daal dalaa féete kaw. Am na ñoo dañ koo jommlu sax far, te fekk yow loolu maanaam loolu rek ci nga ko mënoon a gëne. Moo tax fi mu ne baax jafe, loolu tax baax jafe. Fi mu ne am na ñoo xam ne daal génne junni may la ko sax moo leen gën a yomb rek yëkkatil la sa saak tegal la ko ci sa voiture wala yu mel noonu. Te loolu maanaam ci ngay wàcce daal, tawaadu la ci yow boo xam ne yëkkati rek la lay def. Woyof lu moom moo lay tax a diis, waaye diis nag daf lay tax a woyof fa Yàlla rek. Sëriñ bi jàll ba tey di la wan rek àndante bi nga war a àndante ak sa mbokkum jullit te nga xam ne moo gën a rafet, te mooy lépp luy lu baax nga di ko feeñal sa digganteeg moom, luy yokk mbégteem, waaye lépp luy ab safaan loo xam ne du ko neex it nga di ko nëbbu bañ koo feeñal sa digganteeg moom. Loolu la naan wa kun li kulli ma yasuu muxfiya wa kullama yasuruhum kun mubdiya. Mooy wa kun na nga nekk muxfiyan di aji nëbb li kulli ma ñeel lépp loo xam ne yasuu daf koy naqari, lépp loo xam ne boo ko waxee jëme ci moom baa nga jëflantikoo moom mu naqari ko rek, loola nee na nga koy nëbb, bul ko wax, bul ko def. Wa kullama lépp loo xam ne nag moom yasuruhum daf leen di bégloo, loolu moom kun na nga nekk mubdiyan di ko feeñal. Ne lépp loo xam ne mbégte rek la koy dolli te muy dëgg itam tegee ci dëgg, su boobaa loolu nga war di feeñal sa diggante ak moom. Daane wa kullu man képp koo xam ne rek waafaaka dikkal na la lijtidaa in ngir tablu, tablu mooy ñaan, képp ku la dikkal ngir di wut lum am, nee na fas bub na nga yulli alayhi ci moom mataral ataay kem taw ay may. Nee na ku la dikkal di wut lum am daal na nga ko yullil li nga am jox ko, na nga mel ne kuy taw ci kawam, na nga ko may ba mel ne ab taw la. Waaw, fas bub alayhi mataral ataay, na nga yulli sag may ci moom ba mel ne taw ay may, mel ne da ngaa taw ci kawam ngir may yu bari. Mooy kon lu nit di sàkku ci yow te Yàlla def ko ci yow nga mën ko, nga xam ne tëlewoo ko rek, ñaare bul ko di xañ daal. Moo tax mu teg ci nag ne in kunta neem nekk nga zaaxinan di boroomum koom. Loolu nag bu ko waxee ne na boo amee moo tax may wax, waaye wala taxtakir bul takkar ñi, bul takkar ñi maalan alal ilaa xadin jëmi ëllëg li xaw fi darar ngir ragal lor. Takkar ñi mooy denc rek, mooy rënk ci wolof rek. Takkar ñi sax xam naa wolof la moom it, maanaam daal bul denc alal rek, bul koo xam ne da ngay dajale di denc rek, di denc rek ngir ragal ne ñàkk ngi ñëw. Li xaw fi darar ngir naan yii boo ko dencut kay liggéey ñàkk lay def, yooyu noonu. Nee na déedéet, bul ko def. Xamal ne ki li nga am Yàlla moom mooy ki la ko jox, te sun borom bi la ko jox it moom jógu fi, te it du lot baa muy tële ci di la ko jox.
Li annahu ngir nag moom sun borom subhanahu wa taala, moo tax mu ne subhanahu tudd naa ak sellam, taala kawe na. Nee na Yàlla huwa moom ca dëgg-dëgg allazi mooy ki nga xam ne aataaka moo la jox daakal maali jooju alal. Nee na jërul takkar ñi di ci nay di ko denc, ndax Yàlla ci boppam moom mooy ki la ko jox, te sun borom boobu la ko jox, loo ko gën di jàllale ci say jaam di leen ci sédd rek, moom moo lay gën di jox. Moom la wax ne fa aysuma aksarta fihi talafa li wajhihi ataaka jalla xalafa. Fa aysuma aksarta foofi barile ak talafa sànk ga fii ci alal ji, te nga def ko it li wajhihi ngir jëmmam. Nee na foofi barile looy jël ci alal jooju la Yàlla jox di ko dimbalee ñu ko aajowoo, loo gën a bari looy joxe rek, nee na sun borom moom it ataaka mu di la joxaat rek alxalafa lu ko wuutu, jàlla màgg na. Nee na sun borom moom loo gën a bari looy dimbalee ñi nga tane rek, moom it mu di la joxaat. Loolu sax wax na ko ci alquran, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Neen lépp lu ngeen dépassé te man Yàlla ma tax rek may remplir loolu, maa lay wuutuwaat dolli ko, maa lay wuutuwaat dolli ko. Nit nag léeg-léeg ñaare moom it bu góorgóorluwut joxe daf koy jafe, ndax joxe day nuru ñàkk. Comme da nga génnee rek daal di joxe moom zahiratan li ngay gis mooy yow bu wutu da ngaa ñàkk ndax joxe nga, fekk joxe gi mooy tax a am, fekk joxe gi ak dolli ko rek lay doon. Ndax nee na loo joxe tama tax man Yàlla maa koy wuutalaat la neen. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu, wax na dëgg. Seytaane nag, ak seytaan ya'idukumul faqra la suñ borom waxoon. Nee na seytaane moom lim lay dig mooy ñàkk, comme da ngaa génnee joxe rek moom pour moom daf naan amatoo, jeex na, ñàkk nga. Moo tax mu ne fadailul infaaqi wa tasadduqi kasiratun jiddan ala al muttafiqi. Nee na fadailul infaaqi ngënee li dundale daal, wa tasadduqi ak sarqi, nañ xam ne kasiratun lu baree bari la, jiddan lool, ala al muttafiqi ci la ñu dëppoo. Neen daal nañ xam ne dundale te Yàlla tax moom bari na lool ngëneel, mook sarxe bari na lool rek ngëneel. Wa fi lxadiisi anna sal jalaali yudxilu yowma algammi wal ahwaali bi luqmati alxubsi wa qabdati altamri wa kulli ma yanfau miskinan xadar salaasatun jannatuhu fa yadxuluun fiha bi iznin min ilahi alaalamin. Wax na dëgg. Nee na ëllëg yowmal xiyaam, xadis ba wax na ne da nga gis ëllëg yowmal xiyaam suñ boroom dugal aljana ñetti nit ci lu tolloog morso mburu rek boo xam ne nit ki sarxe na ko, wala lu tolloog ngëbub tàndarma ci loxo rek boo xam ne nit ki sarxe na ko, suñ boroom mën na ci dugal aljana ñetti nit. Moom la hadis ba di wax naan inna allah yudxilu bi luqmati alxubsi wa qabdati tamri wa misluhu mimma yanfau almiskin salaasa aljannata. Mooy suñ boroom ëllëg yowmal xiyaam lu tolloog morso mburu rek wala ngëbub tàndarma ci loo ak lu ne mel ci lu mën a jariñ am miskin, suñ boroom mën na ci dugal aljanna ñetti nit. Ndax ka ci jiitu mooy saaxibul bayti, mooy boroom kër gi nga xam ne moo digle ngir ñu sarax ki yalwaan. La ci topp mooy as-zawjatul musliha, mooy soxna si nga xam ne mooy yéwénal togg gi bañ mën koo jëfandikoo. Ba ci sax alqaadim, mooy mbindaan mi, alladi yunaawiluhu al miskin, mooy mbindaan mi nga xam ne, wala nga ne surga bi nga xam ne moom moo jël sarax bi dem yut ko ki koy yalwaan ci buntu kër gi. Nee na ñett ñëpp suñ borom mën na leen dugal aljanna ci sarax boobu rek. Kon loolu lu am solo la.